Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Vidéo bi nag ñu ngi ko jël samedi le 14 mai 2022. Donc barki démb ci samedi bi la ñu jël vidéo bi. Objectif bi nag, c'était juste pour que ay mbokki waa ji, bu ñu gisee vidéo bi ci réseaux sociaux yi, ñu mën a xàmmee seen mbokk, ñu jox leen numéro téléphone boo xam ne dinañ fi mën a ñëw pour mën a nemmeeku jël seen mbokk. Ndax nag kii dafa nekk jëmm joo xam ni yàgg na ci dëkk bi, am na fi plus de 10 ans, waaye boobu mi ngi nekkoon si jàmm. Bi mu demee ba tawat, am na kër goo xam ne ñoo koy assister, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan. Bi mu demee ba tawat nag, ba tawat bi sonal ko, mu soxla bëgg a xam ay mbokkam, bëgg a dellu ci ay mbokkam. Loolu it tax ñu defoon vidéo bi vraiment pour buñ ko lancé ci réseaux sociaux yi, ay mbokkam buñ ko gisee xàmmee ko, mën ko jël, parce que nit bu demee ba nekk mag, vraiment dafay soxla assistance ay proche am, ñu ko gën a jege, ñoom ñoo ko war a saytu bu baax daal. Loolu moo doon objectif bi. Malheureusement, démb ci dimanche bi, vers les coups de 17 heures, ay 5 heures ci ngoon, takkusaan, période boobu la wàcc liggéey. Bi mu wàccee liggéey nag, wax nañ ko autorité administrative yi nekk ci dëkk bi ba am seeni ndigal. D'ailleurs jël nañ góor gi, jullee nañ ko, denc nañ ko ci armée yi nekk fii ci Guinguinéo. Donc c'était juste pour que ay mbokkam, bu dee xàmmee nañ ko, mi ngi tudd Mamadou Ba, bu dee xàmmee nañ ko, ñu xam ne vraiment defoon nañu vidéo pour wër ay mbokkam. Waaye nag si diggante bi sunu borom moom na ko def na li gën, jël na ko. Di ko ñaanal Yàlla xaaree ko àjjana, di jaale aussi waa Guinguinéo yëpp, di jaale ay mbokkam, ndax doomu aadama dafa foor loolu si bët suñu borom, doomu aadama daa foor loolu. Kon nit bu demee ba ñàkk liggéey, ba ñàkk bakkanam, waaw, kéemaan la daal. Di ko ñaan, di leen ñaan aussi na ko ñëpp ñaanal Yàlla yërëm ko, jéggal ko ay bakkaaram te xaaree ko ci àjjana yu kawe yi. Jërëjëf. Yow noo tudd?
Mamadou Ba.
Mamadou Ba, fan nga dëkk?
Yaari Guy.
Yaari Guy.
Waaw.
Yow Guinguinéo da nga fay am mbokk wala?
Ñu ngi nii.
Waaw.
Ñu ngi daw fii ñëw rek.
Waaw, da nga fi ñëw rek.
Waaw.